Waa acca, jërë ngeen jëf mbokk internet ak téléspectateur yu ñu bàyyi xel, comme niñ koy defee saa su ne, altine bu jot ak li nga xamante mooy àllarba bu jot, war wax ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum actualité réew mi. Tey nag gis ngeen ne le premier ministre Ousmane Sonko naka démb def na discours, moo tax il faut ñu wàcc Sénégalais yi, laaj leen ku ci nekk lan mooy gis-gisam. Sang bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Looy nuyu mbokk internet yu Live Sénégal TV yi lay bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di nuyu mbokku internet yëpp ak mbokku sénégalais yi ñuy seetaan.
Tur beex, sant beex, liggéey bi.
Cheikh Awa Balla Diouf, Cheikh Awa Balla Diouf laa tudd.
Yow sama doomu baay nga. Ah, jërëjëf. Démb le premier ministre Ousmane Sonko dafa def discours. D'une manière générale, bu fekkee am na loo ci jàpp, naka nga jàngatee discours bi ak effectivement?
Waaw, am na luñ ci jàpp nag, mais am na luñ ci bëggoon a maanaam contribuer, mooy que ne Ousmane Sonko, ñun bañ ko xamee ba tey wàccul yoon. Ñun laa wax de ma part personnelle, man Cheikh, ba ma ko xamee ba léegi nii, ay discours am, lépp lu mu def dama koy déglu ba mu jeex, mais gisuma ci benn erreur boo xam ne def na ko ci. Déedéet, amul.
Maanaam lu mu def noonu.
Non, du lépp lu mu def noonu la. Man bu ma gisee mu.
Lu ëpp ci lu muy def noonu.
Waaw, lépp, waaw, lépp li muy def dama ciy d'accord ak moom. Bu juumee nag dama ko naan carrément juum nga, mais li muy wax barki démb moom gisuma ci njuumante man.
Ok, démb sax wax na ko, nee na maanaam xamut lépp ndax Yàllaay xam lépp, mais xam na lu bëri. Léegi de ce fait dafa am benn ponk bu mu wax, nit ñi dañ koy partagé, muy que ne mbir mi bu demee ba amatul fu mu jëm tamit, dàqul tey Pastef di delluwaat ca opposition ba, parce que maanaam nee na cohabitation douce moo fi am actuellement.
Waaw, dama yaakaar ne loolu yëpp nag waru peut-être mën naa ci wax, mën naa ci ñàkk a wax, mais suñ diggante mag Diomaye, problème yi foofu la nekk. Te dama jàpp ne ñoom ñaar ñëpp a ci bokk yem. Bu ñu bàyyi woon Sénégalais yi ak xeex bi nga xamante ne xeex nañ ko, liñ ci daj ak bakkan yi ci daanu, kon fii duñ fi egsi quoi. Même bu fekkee jafe-jafe dafa am seen diggante, waroon nañoo rus ñoom Sénégalais yi jot ko quoi. Man boog ça me fait mal un cœur ba dégg tey ñu ne Diomaye ak Sonko dañu am problème. Metti na ma trop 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 trop, parce que dama ci daj lu ne man sama bopp. Képp ku ma gis tey xamee nga ne Cheikh Diouf mii Almadi laa nekkoon. Ki représenté Wakaam fii xamante nañ bu baax, ñoom ñëpp xam nañ ma. Ci xeex bi laa nekkoon depuis boobu ak léegi, mais séntuwuma leen woon fii. Ñoom ñaar ñëpp juum nañ, condamné naa leen ñoom ñaar ñëpp. Fii ñu nekk nii nii nii, lii waroon na mën a ñàkk quoi.
Footum biir nekk la waroon nekk. Ok, léegi moom daal dinay wax ci wàllum lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy carte yi nga xamante ne dinañ ko daal di numériser li ni mel, parce que lu bees la ci Sénégal, mosut a am ban carte membre. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, c'est normal, ndax àdduna dafay dox. Bon, bu fekkee dañuy am ay xalaat yoo xam ne dafay méngoog àdduna aussi ni muy doxee, loolu wàññiwul dara. Waaw, loolu wàññiwul dara, parce que boo xoolee carte yu membre yi njëkkoon a am, ñun Pastef bi ma ci yor nii mu ngi sama kalpe mi, ma ko génnee doo ko mën a xool, lépp dafa yàqu. Waaw, amul sécurité quoi.
Ñi jàpp ne njuuj njaaj mun na ci am, démb junju na ko sax pour mbir mi buñ ko numériser day mel ni ay genre carte d'identité, maanaam porox ndoolu mun na ci am ci yoo xamante ne peut-être mauvaise intention.
Mais nañ ko sécuriser rek, xalaataat ci aussi, toog ceeg ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu, ñu waxtaan ci, xool nañ ko sécuriser incha Allah.
Laataa ñu la bàyyi, ndogu au palais, le premier ministre wax na ci, nee na Diomaye moo ko proposé mbir, mais mu waxoon ne comme ñoom ñoo doon ŋàññi ne palais du jotaay boo xamante ne war nañ fa di accueillir ay député, mu waxoon nañ dem Azalaay wala feneen, mais Diomaye moo ko accepté. Mais dualité boobu, ñii dem ñii demuñu, Sonko dikk na ci loolu ba ne daal en tout cas moox Diomaye du mës a mel ni kuy jël Diomaye di ko mel ni kuy duggante diggante moo parti bi. Ma ne Ousmane Sonko wax boobu ça veut tout dire.
Waaw, parce que parti bi ñoom ñoo des rek. Ousmane Sonko def na lépp lu ko waroon. Diomaye nag moom moo retiré ay responsabilités am. Bu fekkee sañ naa ko wax, dañoo gis ne Diomaye mi ñu xamoon démb ak barki dem daan ànd ak moom, xameetuñ ko tey. Dafa rocceeku dem andi jeeg ñoo xamante ni doonuñ ci woon dara. Ñoom ñoo yàq xelam, peut-être dañ ko defal lavage de cerveau, après mu ànd ak ñoom ci li bëgg. Li ma la mën a wax ci gàttal daal mooy Diomaye won na Ousmane Sonko ginnaaw, won na Ousmane Sonko ginnaaw ci lu mu xamul. Politique bu yéeme nag la yor fi mu toll nii, mais Diomaye won na ginnaaw.
Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, actualité bu ñu dabee rek ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel actualité. Après la déclaration du premier ministre Ousmane Sonko, dañuy wër rek fekk Sénégal yi ku ne wax ci xalaatam. Baye Sall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ngi ci liggéey bi, ah, kañ nga may ñëwal?
Maa ngi delloo siyaar, di la siyaar bu baax a baax, di siyaar sa caméraman, di leen jaajëfal ci teew bi ngeen teew fii pour ñu waxtaanee actualité.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Démb le premier ministre Ousmane Sonko daal dinay def lu jëm ci wàllum benn déclaration, mais boo ñu koy tënkal ci njàngat, ban dégg-dégg nga ci am?
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ma nuyoo Sénégal yëpp, di leen jox seen cër, kenn ku ne ci turam ak santam. Di ñëw ci li nga xamante ni moom la premier ministre wax, Ousmane Sonko. Nekk na déclaration boo xamante ni leer na. Yaakaar naa instant ni moom ku buggut a xam wala ku buggut a comprendre rek, yow yaa comprendre. Mais moom li mu wax moom leer na naññi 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 ci bopp Sénégalais yi nga xamante ni bëgg nañ comprendre. Mais nag du ma ni déception day am, mais dina am ñoo xamante ni tey seen xel du dal, seen fit du toog. Ñi nga xamante ni, rawatina ñi nga xamante ni dañ cee ñàkk seen ay doom ci li nga xamante ni moom ñoom lañ àndoon doon xeex ci diggante Sonko ak Diomaye ak ñi nga xamante ni ñoom la seqal procès bi yëpp. Ñu woote procès ba tey projet bi du ma ni liñ bëgg yëpp am nañ ko, mais tey ba dugal ko pale war a ànd liggéey ci jom ak ful ak ngor gi nga xamante ni moom la leen Sénégalais yi toppe woon. Ñoom ñu bàyyi seeni doom seen kër, ay doomi jàmbur génn di leen xeexal ba lu mat 80 personnes faatu ci, ñàkk ci liggéey. Ñooñu seeni yaay di dund, seeni papa di dund. Loolu daal nekk na loo xamante ni lu méttee méttee. Kon li nga xamante ni ñoom foofu la nekk naan moo ni leeg moo ni leeg coalition néeg nii, loolu yaakaar naa ni Sénégalais yi xaaruñu leen ci woon. Parce que li nga xamante ni moo gënoon a métti, ñoom traversé nañ ko. Mooy li nga xamante ni moo fi amoon ba Sonko ak Diomaye ñoom ñëpp dem ci ay kaso, ay junniy junniy dem ci kaso. Yaakaar naa ni buñ génnee ci loolu, warootunoo jéem a yóbbu ci Sénégal fu mel noonu. Te yaakaar naa képp ku leen ci ji bëgg a fekk ji sax, yow yaay ki ñàkk fayda. Moom loolu laa gis quoi.
Ok, de ce reste dans la mémoire des ñi génn àdduna, nañ booloo def benn wax benn nga bëgg a wax.
Waaw, parce que ñoom ñaar loolu moo leen war. Ñoom ñaar loolu moo leen war, muy Sonko muy Diomaye. Amul kenn koo xamante ni tey ñi génn àdduna am nga ci mbokk deret. Comprendre nga? Ñoom loolu suñu ko bàyyee xel rek te gëm loolu te gëm ni ñii tëdd ay doomi jàmbur lan, seen ay waajur yaakaaroon ci ñoom. Ñoom daray àdduna du pouvoir, du am-am, du dara loo xamante ni war na leen jaral ñuy xiiroo ak a ŋaayoo. Man moom loolu laa gis, franchement parler.
Ok, la mu wax mooy le premier ministre Ousmane Sonko mooy que ne dàqul benn yoon mbir bi bu demee ba sës mu wàccaat sur le terrain de l'opposition. Est-ce que diggante Diomaye Sonko yaa ngi xalaat un jour wala mbir moom bu amee du leen bett?
Non, loolu bu amee du nu bett. Bu amee du nu bett, mais franchement parler lu waroon a mën a ñàkk la ñoom ñaar seen diggante. Ñoom lan la ñuy opposé wu ak lan la ñuy xëccoo? Lan moo war a tax ñoom ñaar ñu war a xëccoo? Lan moo tax ñoom ñaar ñu war a opposé wu? Parce que ñoom seen bi nekkee di opposé wu, li nga xamante ni am na ci réew mi ci ay dégâts ci nit yoo xamante ni dañ leen a topp, gëm leen ci combat boo xam ci projet boo xamante ni moom lan porté. Ñu gëm leen, topp leen ci. Fu nee weex na ñu ni tàll, bu nee ñuul na ku ñu ni kukk, ba ñoom tey ñu nekk biir palais. Nit ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo leen nekkoon doon topp, tey ñoom lan doon dund, seen dund dara changé wul. Tey la dëkk bi gën a metti, nit ñi tey leen gën a xiif, tey leen gën a mar. Mais loolu yëpp terewut ñi ngi ànd ak ñoom di jàpp ni bis dina ñëw kat problème yooyu yëpp dina jeex. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy leader yi, ñooy kilifa yi, ñoom seen dund, seen vie changé na. Ñoom ñi ngi privilège, ñi ngi dund normal. Ñi nga xamante ni ñoom leen doon toppoon di la xeex ak ñoom, seen vie ba léegi dafa des. Loolu yëpp nag taxut ñun ñu bàyyi. Ñun Sonko la ñu faral, Sonko la ñu àndal te duñu bàyyi. Comprendre nga? Mais loolu ñoom itam nanu ko xam, jéem a jàmmoo, jéem a jàmmoo, parce que loolu seen jàmm moom mooy jàmmi réew mi. Mais nekkaat di jubluwaat ci ay opposition, ay xeex, ay xuloo, ay werante, yooyu day tardé réew mi rek te loolu amul sens.
Dañ koy jeexalee ak li nga xamante ne mooy carte de membre yi. Le premier ministre Ousmane Sonko dafa ne yàgg na nit ñi di wax affaire carte membre, mais moom dafa bëgg bu jaayee 1 million de cartes de membre mu doon loo xam ne c'est des cartes de membres fidélisées, loo xamante ne même tey bu ñu demee ba vote ba dinañ xam ne 1 million yi pare nañ pour voter Pastef. Est-ce que mën ngeen réussir combat boobu, donte ñenn ñi nee nañ ni ngeen ko bëgg a numériser, da ngeen di def concurrence aux cartes d'identité yi nga xamante ne moom la réew mi yor? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom li ci Sonko wax, yaakaar naa ci carte d'identité yi leer na ak carte de membre yi, li mu ci wax leer na. Xam nga di déglu ay wax, dégg ay wax da koo gën. Loolu Sonko moom li mu ci wax leer na naññ. Ñun nag dëkk bi lu mu metti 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 metti, lu mu tar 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 tar, ñu ngi ci ginnaaw Sonko, parce que nit ki mënoo koo topp, comprendre nga, mu jaral la ñàkk sa bakkan, ay nit dee ngir moom, nga xëy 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 rek bëgg a jël loolu yëpp sànni, parce que am na ay actes yoo xamante ni mi ngi am te rafetul. Carte de membre yi nag li mu ci wax, man gëm naa ni mën naa nekk, parce que Sonko gars yi musagun ko nag, musagun ko quoi. Moo tax Sonko daal, bala nga koy man bokk, bala ma koy mën a weddi dëgg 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 dëgg, waaw, ma mos ko ba xam. Mais fii ak mi ngi fi position bii la nekkee di wax nii, mënagoo comprendre ni muy wax.
Mais est-ce que, baal ma sax dagumal, mais est-ce que dara gën na rëy nga doon chef du gouvernement, mu nekk premier ministre aussi, nekk parti Pastef? Loolu est-ce que sénégalais yi desal nañ ko dara pour mos ko?
Non, sénégalais yi deseelutuñ ko dara moom. Mais boo déggee pour mus ko, dafa nekk loo xamante ni moom ay dogalam fa la yem. Parce que démb wax na ci, nee na ñi ngi naan ay premier ministre super fort, mais moom nee na loolu dañ koy wax nii rek, mais gars, mais Jomaay dundalu ko, Jomaay doxalul loolu. Te loolu tamit da nga koy comprendre, parce que Sonko bi mu waxee ci penc, Jomaay ñëw ci ëllëg si mu ñëw teggi ko teg fële. Loolu bu waxee ni loolu amul, yow da ngay mën a gëm ni kii nii li mu wax amul quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, santaat leen, gërëm leen, jaajëfal leen. Yéen moom samay waay ngeen, di leen ñaanal.
Man doo sama waay de, ñawaloo ma di doon. Waaw, acca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, comme niñ koy defee bu baax a baax saay su actualité dabee rek ñu koy waxtaanee ak ñenn ci askan bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Papis Hiro, di la jox sa wàccuwaay. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokku internet yi ñuy bàyyi xel.
Asalaamaaleykum Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñuy faral di ko defee comme d'habitude rek, di intervenir ci ay thématiques yu nekk ci réew mi, di ci joxe suñu xalaat, di ñaan aussi li nga xamante ne rafet na ci rek muñ jariñ ñëpp, li nga xamante ne aussi njuumte la ñu jégal ñu ko, parce que ñun ay nit lañu rek te dañuy juum. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ko àdduna, di masaw waa Iran bu baax, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen.
Jërëjëf, am na solo. Dafa bokk ci li gën a fës ci actualité. Ah, démb le premier ministre Ousmane Sonko def benn concept muy waxtaan ak pro. Léegi de ça fait ci njàngat d'une manière générale, bu fekkoon am nga ci maanaam benn décryptage boo ñu ci mën a defaral, lan mooy sa jàngat ci déclaration Ousmane Sonko face aux militants de Pastef démb?
Waaw Cheikh, maa ngi koy nuyu de passage, leaderu Pastef bi aussi. Loolu lu am njariñ la tamit, lu xeltu la, parce que aussi parfois boo nekkee leader nga sentir ni tu es bien aimé, il faut nga am benn taxawaay bi tax sa militant yi jege la. Te je sais que il a senti le coup, dina am na benn genre disloque bu ndaw entre yeneen leaders yi ak seeni base. Donc moom bu defee li aussi dina rassurer ñi nga xamante ne peut-être amoon nañ jiixi jaaxa ni ñii après bu ñu faloo def nañ leen nii wala bu ñu leen wooyee duñ leen jot. Yooyu yëpp daal dina am jeexital daal ci, yaakaar naa ni ci sorteem ba mu def démb, waaw.
Ok, dikk na ci benn aspect bu am importance, mu ne chaque jour dinay doxal ci loo xamante ne kenn du yaakaar ne wala le président Diomaye du jàpp ne day digg dugg digganteem ak militants yi. Ça veut dire même bu fekkul pëccëxoo carrément am na, mais équidistance entre le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Diomaye, naka nga ko jàngatee?
Waaw Cheikh, xam nga maanaam dafa am li nga xamante ne ni bu amee rek dafay xaw a métti ci patriote yu bari. Te ñun ñëpp xam nañu ni, comme ni may waxee rek, man du ma patriote, sonkiste la, man Ousmane Sonko laay topp. Néanmoins nag bu président defee li nga xamante ne dañ ko war a saluer, ñun dañ koy saluer. Mais posture bu président taxawee moo andi déchiffrage bi yëpp, moo ko andi. Ndaxte tey jii ni boo nekkee ci benn kuréel bu mel ni Pastef, nga nekkoon fa je pense deuxième wala troisième homme, nit ñu am yaakaar ci yow bu baax a baax a baax a baax, jàpp ni lu nekk ci Ousmane Sonko moo nekk ci yow, parce que dañuy naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc dañuy jàpp ne amul benn changement ci perception yi, dañuy jàpp ni yéen a bokk idéologie. Léegi bu amee li nga xamante ne ñëw na ba am tey, man damay jàpp ni kii wundu lépp du ndeyu mbila gi mooy président tey, moo yilif ñëpp. Tey moom bu bëggoon delluwaat biir Pastef, dama yaakaar ni loolu moo gënoon yomb ko Ousmane Sonko génn fa ne day adhéré ci beneen idéologie bu bokkul ak idéologie Pastef. Te boo demee tey, boo taxawalee coalition, coalition bi c'était juste pour lan? Pour accompagner la élection. Loolu jeex na. Certes amoon ngeen ay promesses, amoon ngeen lépp, mais dafa am bannière bi nga demee, dafa am philosophie bi ngay demee, dafa am aussi benn idéologie bi ngay demee, mooy idéologie Pastef. Donc je pense que ni waroo génn ci logique boobu aussi.
Génn ci
logique Pastef. Donc je pense que déchirure bi am ne, donc c'est au niveau du président. Man loolu laa gis te loolu laa assumé quoi aussi.
Ok, moom le premier ministre Ousmane Sonko, ca la mu wax mooy dàqul benn yoon bu demee tey ba mbir mi jàmpu, day génnaat rek opposé waat comme nam ko daan defee, parce que Pastef miin na opposition bi tey. Ça veut dire est-ce que mën nañ jàpp ne Ousmane Sonko Tey bu rupture amoon diggante ma le président Diomaye, du ko bett, parce que nee na bu opposition jaraatee tamit day dem opposé wu.
Waaw, li mu wax noonu dëgg bu wér la, te man aussi je suis d'avis ak moom. Ñun, nous avons le sang naturellement opposant. Waaw, ñun xamuñu lu neex, ci lu métti la ñu nekk. Lu neex lu ñu xam mooy lépp lu ñu warloog nit, ñuy fexe muy doon dëgg, même bu fekkee ni nag dañ ciy juum, mais lu ñuy warloog suñu diggante nit mu doon dëgg. Beneen bi aussi, li muy wax noonu dafay xamal ni président ni poste du affaire de poste wala nomination mooy problème am. Problème am mooy cohérence. Cohérence mooy li ñu diggante ak askan bi ñu nekk ci. Bu fekkee ni mu ñu fi nekk, Cheikh, du ñu ànd maax yow ci benn gaal, ñu ne dañuy dem, supposons dañuy jógee Keew Wakaam dem Joal, ñu dem ba ci yoon bi nga ne non, est-ce que man bàyyil ma jaay Kayaar, dama lay bàyyi nga jaal Kayaar, wala gaal gi ñu xar ko ci digg bi, wala ñu delloo si gaal gi. Foofu rek la lay mën a nekk. Waaw, ñett yooyu mooy solution bi daal. Man loolu laa gis quoi. Franchement, Ousmane Sonko, bon, parfois gars yi dañuy naan fanatisme wala dara la wala dara, or que du loolu. Gis nga, man maanaam man Papis dama am benn gëm-gëm. Lépp lu ma wax, bu ma bés bu ma gisee ni mu ngi ciy changé radicalement, man ma changé si côté am, parce que peut-être da ngay bàyyi parfois xel ci samay post. Man je ne tarde pas à critiquer certaines décisions biir Pastef, muy moom, muy keneen ak keneen. Donc tey jii nii su ma gisee lii am, man Sonko dama ko yërëm, parce que xam naa bëgg-bëggam, xam naa fu mu toll ci Sénégal. Mais li may wax chaque jour rek, problème am mooy il n'a pas ses hommes autour de lui. Waaw, loolu mooy problème am. Am na ay nit ñu ko bëgg a gëm ko, mais idéologie bu mu am ak lii ne ci moom nekkul ci ñu ko wër. Waaw, loolu mooy problème bu
Pour ñu jeexal, position du premier ministre Ousmane Sonko, c'est une question personnelle. Tey dañ gis ne le premier ministre day mel ni am na loo xamante ne xam na ne maanaam pouvoir bi teewutu ko à 100 %, ñàkkut comme ni mu ko foogee woon bi mu ñëw au pouvoir que diggante ma Diomaye dina yomb. Mais dañ gis ne des fois sax buy wax ne Diomaye sax moom moo waxoon ne ndogu bi am, mais man d'accord ma, mais à la fin dafa nangu. Est-ce que position de faiblesse, est-ce que sentir ko ci côté premier ministre Ousmane Sonko, ci koo xamante ne daa mel ni ku ñàkkati pexe ci yenn yi ou bien?
Non, never. Xam nga, peut-être gars yi mën nañu am gis-gis boobu, mais man sama gis-gis dafa différent ci loolu. Man damaa gis ni Ousmane Sonko lu ko tënk sax ba léegi ci primature du question ni que Diomaye Faye wala dara, mais li mu diglanteeg askan bi la bañ mu yàqu. Moo tax mu ne dinaa ci xar sama tànk tubéy, même bu fekkee ni sama honneur la ñuy piétiner, dinaa def lépp ba sénégalais li ma diglanteeg ñoom ma bañ leen déshonorer. Pacte bu mu am ak sénégalais, man jàpp naa ne pacte boobu moo ko téye biir primature ba léegi. Mais ñëpp xam nañu du nit buy céder pression, du nit bi nga xamante ne day nangu yenn yi. Donc tey bu nangoo rek, damaa yaakaar ne ñun askanu Sénégal bi ñoo tax mu nangu lu mu bëggul woon nangu. Loolu laa gëm quoi man, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi sant at Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla aussi mu defal ñuy jàmm ci weeru koor bi, defal ko mbooleem jullit. Leneen lu ci ëpp solo mooy ma di ko wax chaque jour rek, yal nañu Yàlla may ñu mën a muñ xiif. Waaw, ñu mën a muñ xiif, ndaxte buñ ko mënee muñ rek, yaakaar naa lii tax ñu doon gor du jafe. Waaye nit moom bu mënta muñ xiif rek, yaakaar naa ngoram day jafe. Waaw, yal na Yàlla def.
Jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateurs yi, comme ni ñu koy defee rek, jànnoowaat ak sénégalais yi, laaj leen ci actualité bi. Mais sang bi, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di nuyu seen ñi leen di seetaan, di nuyu waa site bi, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay fii ci Wakaam.
Jërëjëf. Tur beek sant bi?
Man maa ngi tudd Mbisaan Diop, dëkk Wakaam Léona, waaw.
Ok, jërëjëf. Démb le premier ministre Ousmane Sonko dafa dégg, maanaam dafa daal di génn def ab déclaration boo xam ne ak yenn patriotes yu ne pour mu gën a jege askan bi, surtout les partisans ou militants de Pastef. Déclaration démb bi, ban jàngat nga ci am?
Bon, comme d'habitude, ah, Ousmane Sonko moom, bon, déclaration yi muy def yee, bi mu def yi passé ak yi mu def démb bi yëpp benn la. Mooy toujours dafay yee ndaw ñi, wax ñu aussi li xew ci dëkk bi, ba pare nekk ci position ba mu nekkoon avant muy agsi ci pouvoir. Ba tey discours boobu mu doon tenir avant muy agsi, moom lañ gis démb encore. Maanaam gis nañu démb daal Ousmane Sonko ma ñu xamoon ba tey moom lañ gis démb. Moo tax ñun patriotes yi ñu ngi feddali suñ coloré ci ànd bi ñu ànd ak moom, ñun ndaw ñi, parce que lam ñu doon wax démb moom la ñu wax démb. Maanaam lam ñu doon wax démb Démb moom la ñu waxaat démb. Moom la waxaat démb. Muy discours boo xamante ne toujours danañu wax maanaam fi réew mu toll, fi réew mi fi ñu ko fekk ak fi ñu ko jëmee. Démb nag discours bi am na ci ay points yu bëri yoo xamante ne man rafetlu naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Mooy comme quoi que Diomaye mën naa nekk, le président Diomaye, son excellence, mën na nekk ci place bi mu nekk di liggéey liggéey bi mu war a liggéey. Ousmane Sonko nekk primature di liggéey li mu war a liggéey. Parce que ku ci nekk, constitution bi dalaa jox ay pouvoir. Ku ci nekk bu exercer sa pouvoir rek, man am naa yaakaar ne kenn du yàqal kenn, kenn du déranger kenn.
Ku ci nekk bu ko defee ni mu waree.
Ku nekk bu ko defee ni mu waree, kenn du déranger kenn, kenn du yàqal kenn, parce que constitution bi moom moo ko wax. Ku ci nekk am na ay pouvoir yu mu la jox. Déjà rek dégg nga démb mu ne moom boo xoolee moom mooy ministre bi gën a ñàkk pouvoir ci ministre, premier ministre yi fi jaar. Te loolu moo am. Xam nga sénégalais yi ñi nga xam ne comprendre luñu nag, dañuy foog ne Ousmane Sonko ak manipulation bi nga xamante ne moom la opposition bi ak yenn bànqaas yi nekk ci réew mi nekkee, du ñu comprendre. Mais démb leeral na loolu yëpp, waaw.
Dëgg la, parce que nee na il n'est pas premier ministre si par force ci ay pouvoir am. Léegi de ce fait wax na ci ndogu bi xewoon palais, mu ne Diomaye moo ko initié woon, mais moom dafa waxoon ne comme ñoom dañ doon ŋàññi que ne au temps de Macky Sall la président warul di oo ay militants ci palais, parce que palais waruñ ko traduire en siège de parti. Beneen bi tamit jàngat na que ne bu demoon tey ba mbir mi maanaam cool tamit bañul demaat ci opposition bi. Kon ça veut dire est-ce que yaa ngi jàngat chaque jour wala di seetantal diggante Ousmane ak Sonko, même bu ñagasul à 100 %, am na lu ñuy rumbandaat ci biir?
Bon, ci côté ndogu bi nga xamante ne organisé nañ ko palais, loolu dafa bokkoon ci li nga xamante ne ñun dañ ko doon bañ. Parce que palais du place politique. Palais du place boo xamante ne dañ fa war a def politique. Déjà rek ñi fa demoon ay politiciens lañ, parce que dañ ne député yi féetee ak Pastef, kon lañ fay def politique la. Donc mënuñ ko di ko ŋàññ bi ñu nekkee ci opposition, ñëw pouvoir di ko defaat. Loolu sénégalais bu normal, boo bépp sénégalais boo xamante ne ku normal nga, mënoo bañ lii tey, suba nga nangu ko. Niñ ko doon bañalee Macky Sall mi fi nekkoon, noonu lañ koy bañalee Diomaye. Loolu moo tax comme démb ni mu ko expliqué, xam nga tey njiitu réew mi, le président son excellence Bassirou Diomaye Faye la, mais njiitu Pastef Ousmane Sonko la. Leeral na ko démb, député Pastef yi mënuñu dem wuyu ji Diomaye palais te Ousmane àndu ci, mënta nekk, parce que kale mooy kilifa gi ci wàllu parti bi. Mais bu fekkoon ne dafa dañ bañoon ne duñ loolu du am, dañuy delluwaat encore wax ne Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko naa, day dugg digganteem ak parlement bi ak Diomaye. Moo tax mu bàyyi la ñu dem. Bañ demee it gis nañu, bon, am na ci yoo xamante ne yëg nañ ne ni mu demee, question yu bëri yi nga xamante ne député yi posé nañ ko Diomaye, amul benn réponse bu claire bu ci am. Ànd bi nag nga xamante ne ñagas-ñagas bi, xam nga ñun moom comme man moom du ma Pastef, man Sonko laa.
Ah, doo Pastef, Sonko.
Déedéet, man du ma Pastef man.
Du benn.
Déedéet, du benn. Man lijjantiwuma Pastef. Man xaw ma soxlawuma xam luy Pastef di def ak lu mu defut ak fu mu dem ak fu mu demut. Man Sonko laa, man Sonko. Waaw, man fi may wax yow ni bu ñu dema woon Sonko bu gàddu woon ay bagages am ne mu ngi génn réew mi, fii may wax yow heure bii nii ma gàddu samay bagage topp ko. Man du ma Pastef, man Sonko laa. Loolu moo tax toujours moom lam ñu doon wax démb, xam nga loolu mooy li ma commencé sama wax, sama début waxtaan bi rek. Lam ñu doon wax démb moom la ñu waxaat démb. Wala fi leer la, parce que loolu la ñu soxla, politiciens yu mel noonu la ñu soxla ci réew mi. Maanaam politicien boo xamante ne li ngay bañ bi nga nekkee pouvoir, bo bi nga nekkee opposition, boo yéegee pouvoir nga bañ ko. Mais mënoo bañ lii tey, nga dem pouvoir nga nangu ko. Loolu vraiment amul cohérence daal, amul cohérence.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa leen di fay, di leen sant, di leen sant ci teewaay bi, di rafetlu aussi seen liggéey. Ñu ngi leen di seetaan, seen liggéey rafet na. Bon, gis nañ aussi ne site la boo xamante ne, parce que dëkk bi bari na ay site internet yoo xamante ne gars yi duñu leen seetaan sax, ah, parce que bëgguñu kuy wax di ay wax yu vulgaire, ay saaga. Te yéen vraiment gis nañ ne liggéey bu sell ngeen di liggéey, wax ci respect, ku nekk dégg, et puis mag ak ndaw yëpp mën nañ déglu. Moo tax ñu ngi leen di jaajëfal yéen.